Rek moo fi nekk. Ko amul maam doo am sët. Da ngeen comprendre loolu bu baax a baax. Donc am na lu Sénégal mos a tekki ci jooju jamono. Ñu dellu si, ñu dellu si fii, tubaab yi ñëw bëgg a yilif réew mi. Ay jullit lañu fekk, kaamil bii lañu fi fekk. Ñooñu jóg xeex ak ñoom bañ tas leen. Lii ñuy def tey arab yi, Sénégal lañ ko jëkk a def. Bañ ko tasee, ñii ñu sànki leen. Cheikh Ahmadou Bamba ci la bokk, sama maam Alaaji Abdoulaye Niass ci la bokk. Kenn rek moo ci doon xeex ak xelam ak xam-xamam, moo doon Alaaji Malick. Parce que tubaab yi di xëy di jàngale, di fay ay fonctionnaire, sëriñ bu leen dégg daw làqu ji, muy yeewu ci ñoom, luñ xëy liggéey ko mu ngoone mu yàq ko ci zawiya Ndar bi ak bu Ndakaaru bii. Kuy koo koy jàmbaar. Parce que c'est ça la véritable histoire. Mooy loolu, fitam rek, fitam doy na njàmbaar. Jàkkaarloo kënu yi ak borom kënu yi, lu tey defar bu nga ne nga yàq ko ci naasir xàq bil xàq. Ah, làqu jiwoo, jëndoo ngennaay, defoo fetal. Mel na Alaaji Malick moo ko fi def et nous lui devons tous, même les chrétiens de ce pays xam nañ ne c'est le héros national. Waaye demeet nag ba mu jógee nag, ba mu doon liggéey, comme moom daf doon xeexal lislaam, jotul a tal tarixa bi. Tarixa bi daf ko jëmb rek, bàyyee ko Sëriñ Babacar Sy, muy borom nag, dara manqué wul. Parce que attention, jamono Sëriñ Babacar Sy, ku nekkuloon tijaan nit rusu koo wax, kenn ñëwul tax wax ko ci mbedd, gàcce la woon. Oui, looloo fi nekkoon, ñun loolu lañu fekk. Ah, wax leen ko xale yi bañ xam ne looloo fi nekkoon. Jamono Sëriñ Babacar, ku dul tijaan nit da nga koy nëbb.